رسول الله، رسول الله، حبيب الله، حبيب الله، نبي الله.
Soxna si, ziar nañ la.
Maa ngi lay delloo ziar ba.
Ñu fekk leen Tivaouane ci dëkku leer. Tey bi ngeen ñëwee Tivaouane en tant que ay taalibe Tijaan, lan ngeen yëg seen biir xol?
Xol bu sedd guy, macha Allah. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xeeb dolli. Waaw, kontaan nañ torop daal. Lu ñuy yëg daal mooy xol bu sedd rek, te yal na Yàlla nangu suñu ñaan.
Yéen fan ngeen bàyyeekoo nii?
Ñun Grand Yoff.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ñu fekk leen Tivaouane dëkku leer, fan nga bàyyeekoo nii?
Thiès laa jógee. Man tam dama ñëw en même temps nekk taalibe di ziar, waaye tam di liggéey, ndax ñoo bokk métier bi.
Tey bi ngeen ñëwee gis dëkk bi tey ni mu mel tey, ban yëg-yëg la ci taalibe bu?
Xol bu sedd, xol bu sedd guy, ndax affluence bi ñuy gis dafay wane rek ne taalibe bi Seydi Hadj Malick Sy mi tax tey bokk ci ñuy yàqali gàmmu, taalibe yi ñu ngi ci. Ñëpp bëgg nañu ziar, bëgg a feddaliwaat seen kóolute, waaye tam seen ngëm ak seen tari ci biir tarixa bi. Loolu lu dal xel la. Ñuy ñaan réew mi Yàlla defal ñu jàmm. Jàmm sax am na fi, waaye mu gën a yokk ci barke Seydul Wujud borom guddi gi.
Ku baax, ñoo ngi lay ziar.
Waa, siyaar nañ bu wér sëñ.
Tey ngeen ñu fekk leen ci dëkku leer, mel ni ki dëkk bi taalibe yi fi mu ne ñu ngi bàyyeekoo fu ne di ñëw.
Waaw, macha Allah moom, xam nga taalibe yaa ngi jóge fu ne di ñëw ba affaire bi fees na. Ñun dañoo ñëw, xam nga gàmmu si nañ aussi, dañoo ñëw dóor si waar. Gis nga nii presse lañ nekk, fa la ñuy jaayee, mais événement ba amee dañuy ñëw suñu place doomu nday bi ñëw lal fi dóor waar. Mais macha Allah daal Tivaouane Non, day neex.
Gàmmu gi daal commencé naa neex ci yéen.
Tivaouane chaque année day neex. Ñun li ñu fi xaar xam nañ ko, liggéey bi commencé gul, instant ñu ngi mus te commencé gul, macha Allah.
Yonent bee tal noonu.
Barke sëñ Bamba.
رسول الله، رسول الله، حبيب الله.